Léegi ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ni Alxuraan, julli gi mën nga ko defee beneen forme bu dul arab, comme ni mu wàcce woon ci yonent Yàlla Muhammad.
Très bien, wax nga dëgg. Am na benn xeetu dof yu fël temps yi yoo xam da ngay dégg ñu naan la waaw waaw, wala boog ñu seytaane manipuler ndeysaan. Waaw, julli, pourquoi ñuy jaamu Yàlla ci langue arabe? Arabe di langue comme suñu langue, pourquoi pas duñ ko wax Yàlla dégg na langue yëpp? Yàlla dégg na langue yëpp.
Parce que gisoon am na ko commencé woon.
Waaw.
Di ko làkk ci làkkam moom.
Di ko ci langam.
Lépp, allahu akbar bi ci làkkam, langam la koy wax.
Exactement.
Alxuraan ji ci langam la koy wax.
Effectivement. Alors que bu ko defee amul dara yi julli. Moo kii dem fa tëgg sabar ñooyam.
Subhanallah.
Iblis dérouté na ko parce que Iblis dafa am lu mu comprendre, lu ñu comprendre wul ñoom. Iblis forme jul bi li ngay wax allahu akbar, Yàlla rek moo màgg, nga wax ko ci arab, nga wax ko ci wolof, moo bokk li muy firi. Mais bokkuñu contenu, bokkuñu densité, bokkuñu leer. Boo ko waxee ci wolof, Amul leer googu di jariñ.
poids bi du bokk. D'accord.
Mais boo ko waxee ci arab, ci lay amee leer gi jariñ, parce que Yàlla ci langue arabe la def force alxuraan. Ñun ñoo wàccee alxuraan bi lisaani arab yi, ci langue arabe. Alxuraan du arab, leer la, mais dañ ko dugal ci benn langue. Arab boobu du moom mooy arab bi ñuy wax tey. Alxuraan, leeru alxuraan, Yàlla ñu ko am mu ne dugal naa ko ci langue arabe en quelque sorte. Moo tax boo koy wax ci arab, ci lay amee densité, ci lay amee leer googu nga xam ne mooy jëriñ. Lan moo tax bu nit ki di mocc dara, nga dem wax ko saar yi ngay jàng, dem nga wax ko ci français ba xam ne fi ngay mocc dina wér?
Déedéet.
Du wér.
Du wér.
Léegi yow, ay yi ngay bind di ko sangoo, bind ko ci français, nga dem sangoo ko ba xam, wala nga bind ko ci chinois, wala nga bind ko ci njaago, wala nga bind ko ci saraxule, du da am benn njariñ parce que leer ya nekku ca. Donc nit ki bu taxawee di julli, di jàng fatiha, ni muy jubbantee ruuxam, ni mu koy guidee ci ruuxam, di gindi xolam, di def ci moom tawféex, di dàq ci moom seytaane, di ko joyal payu ko Yàlla ëllëg, bu ko waxee ci langue arabe ci la loolu di am. Bu ko waxul ci langue arabe, loolu du am.
Të të të.
Léegi nag seytaane xam na profondeur boobu. Mu ne ñii naa leen gëmloo ni leen da ngeen a ñàkk fayda. Pourquoi ngeen jël langue jàmbur di ko jàng? Wax leen ko seen langue. Bu ko defee dootul am benn njariñ. Ci la indi xutba wolof, loolu ko indi.
Loolu ko indi.
Xutba loolu ko indi. Waaw, léegi xutba gi Fa lañ tàmbale.
fa lañ tàmbale sax. Julli ci xutba gi lañ tàmbale.
Voilà, parce que seytaane day ñëw étape par étape. Comme neen leen xutba leen ci wolof, ngeen commencé naan waaw, xutba bi moom ci wolof. Léegi boo xutba ci wolof ba mu sax nag, mun la mais pourquoi sax ngay julli ci dara, julli ci wolof?
Subhanallah.
Maanaam noonu lay demee ak yow ba mujj gi mun leen alxuraan ji, lu tax ngeen koy bind ci arab, bind leen ko ci wolof. Ñu bind ko ci wolof, mu am ay changement. Chet.
Seytaane moo ñu sonal.
Méthode boobu benn la ci méthode yi muy jaar pour yàq diine. Moo tax mu bëgg nit ñi changer langue bi. Bu ko defee perte na lépp ci julli. Non seulement su julli baaxul, waaye leeru julli doo ko gisati fenn.
Dootoo ko am.
Ñàkk nga ko définitivement, parce que leer ga cay nekk ci biir langue arabe boobu la nekk. Ñun Yàlla ñoo wàccee alxuraan bi lisaani arab yi. Donc njaga ñooñu, loolu moom moo tax.
Kon xam naa ni loolu tax alaaji même dinaa indaat beneen laaj, parce que suñu waxtaan yi jàll, xam ne yaa koy fàttaliku la déet. Yaa ngi doon wax ni moom seytaane sax ni muy xeexee diine dafay utiliser ñett.
Waaw.
Ñetti formule yi da koy jël. Mooy koo xam ni dafa dof, xel mi ñorul.
Waaw.
Mu mel ni nit, te ne ci biir nit ñi, ñu jàppe ko nit. Mu utiliser pouvoir am foofu ci moom. Am koo xam ni bëgg dara jaam, ci la seytaane di utiliser wu ci moom. Ak koo xam ni ci réeram la seytaane di. Ñett yooyu tam bëgg naa bala ngay dugg ci kii nga leeral ñu kenn ku ci nekk ci ñoom ñett ñooñu nan la seytaane di utiliser force am ci moom.
Waaw, xam nga ki nga xamante ni si dof la, boobu moo ëpp. Dof yi ñoo ëpp ñu seytaane di utiliser pour sànq mbooloo. La majeure partie sur les grands hommes, la majeure partie sur les dirigeants, la majeure partie yi nga xam ne indi nañ ay changements ci àddina, c'est des déséquilibrés. En réalité, un malade mën na la mel ni nit ku nite trop, parce que léeg-léeg fitu wax. Xam nga tey jii ñaata nit ñoo am génn am fitu di wax wax yu garaaw, di saaga, te wallaahi ñi xam ñëpp xam nañu ñi c'est des déséquilibrés.
Dañoo war a yóbbu dalal xel, faj
Dañoo war a yóbbu dalal xel, traité leen, faj leen ba ñu wér, ñu dellu si waat. Dañoo am ay crise ñu bëri ci nit ñi, dañu am ce qu'on appelle le trouble de la personnalité borderline. C'est une forme de trouble, un trouble de la personnalité Boo xamante ni si da ngay am envie di nekk tout le temps, di nekk au nu ñu koy waxee, di am buzz, di nekk ci kaw, ñu lay tudd. Et pour cela, bu fekkee ne saaga mooy tax nga def ko, da ngay saaga.
Pour nga mën a am buzz.
Pour nga mën a am buzz bi, parce que léegi da nga egg foo xam mënutoo dund sans loolu. Léegi am nga trouble de la personnalité borderline. Léegi yow mënatoo dund sans que tout qu'on parle de toi. Donc forcément tu es obligé léegi, bu dara xewul, nga génn def benn vidéo, wax wax ju garaaw, wax wax ju ñaaw, saaga ñëpp, coow la jógul. Waaye dégg ngeen xaaj ma jama li mu wax?
Wallaay, wallaay.
Laa ilaaha illallaah, coow li wër la. Ñoom ci loolu la ñuy nekkee. Kooku c'est un malade, c'est un désaxé. Iblis nag xam na ko, dañu ko utiliser, muy wax wax yu rëy, di wax wax yu garaaw, dem léeg-léeg mu egg ci kooku, yëg boppam, tudde boppam ni moom nangam la. Alxuraanul karim du ay kàddu. Ëpp na ko, waaw. Dañ ko jéem a transformer, dañ ko jéem a exprimer ci ay kàddu, parce que kàddu dafa limité. Alxuraan, c'est comme couleur.
Ñun ba ñaan jàng dañuy alquran kalaamullaahi, alquran kàddu Yàlla la la ñaan wax.
Waaw, parce que loolu moo tolloog nit ci xam ci ni mën a comprendre lépp, da koy utal kàddu. Tout est yi ngay gis yëpp ay illusion la. Dara wéeru ci. Gis nga couleur yi ngay gis, couleur du lan moo ko indi? Lumière la. Moo tax alxuraan nekk nuura, nekk leer. Lumière bu jant bi moom moo am couleur, mais objet yi amuñu couleur. Déglu baax ni may wax. Objet yi amuñu couleur. Li nga gis mu verte, moom vertul. Lumière bi ko dikkal moo ko jox verte. Li nga gis mu xonq.
Ah, li mboq mboqul.
Li mboq mboqul. Li ñuul ñuul.
Li ñuul
Li weex weexul.
Ah bon?
Dafa am benn faisceau de lumière bu jant bi sant ba muy wax les électro, comment dire, les lumières électromagnétiques. Les ondes électromagnétiques. Sous forme d'onde lay ñëw. Maanaam lumière bu jógee ci jant bi di ñëw, lumière yëpp dañuy nekk ay ondes di oscillé wu. Moo tax ñu lay wax ay longueur d'onde ak ay fréquence dans le rouge, longueur d'onde rouge temps la, fréquence rouge temps la, bleu nangam nangam, 668 et cetera. Léegi nag longueur d'onde yooyu ak fréquence yooyu mooy différer, mooy wuutele, mooy tax couleur yi wuute. Donc couleur bi dépendrul ci objet bi, mi ngi dépendre ci longueur d'onde lumière bi. Léegi bu dalee ci benn entité moléculaire, couleur yi nga xam ne molécules yi composé objet boobu, couleur yi nga xamante ni si mënuñu ko traverser, dañuy rebondir ci objet bi dellu, mooy tax nga gis yow rouge. Mais en réalité objet bi rouge.
Mais li may gis du rouge.
Du rouge. Maanaam tamaate.
Waaw.
Boo jëloon benn tamaate nii, ñu nekk fii, nga gis ko dafay rouge. Mais bu ñu fayoon lampe yi, taal lampe yi verte, taal lampe yi verte, tamaate bi léegi dafay noir.
Aywa.
Ce qui veut dire que ni kon tamaate bi moom rouge.
Dëgg la, dëgg.
Lumière bi koy jox rouge moo ko jox, mais moom amu ko.
Aywa.
Léegi nag alxuraan noonu la mel, leer la gu tukkee ci Yàlla gu nga xam ni moo ëmb lépp, mooy tax nit mën a yëg Yàlla, mooy tax nit mën a bëgg Yàlla, mooy tax nit mën a savourer neexuk Yàlla, mooy tax tamit nit mën a xam Yàlla. Parce que xam Yàlla yëg-yëg la. Mais nekkul loo xamante ni si nit ki ma da koy xamee ci formule lu muy daj nii. Mais xam-xam la boo xam, parce que alxuraan dafa ëmb métaphore, am métaphysique, am lépp la enveloppé, lépp la enveloppé. Moo tax texte bi, baat bi mën a jooyloo mag donte ne xamul li muy wax.
Aywa, moo tax baat bi mën a jooyloo mag.
Donte ne xamul li muy wax. Da ngay dégg mu jàng alxuraan, léeg-léeg nga jàngal ku dul jullit alxuraan, mu dégg ko rek ni chet, waaw, lii
Ay waay, noonu la Omar tuube. Baat yi moo ko dal.
Baat yi moo ko dal, parce que leer ga ca nekk.
Waaw.
Plaisir ya ca nekk, cafka ga ca nekk, bëgg Yàlla ga ak yëg Yàlla ga, moom la sentir ci xolam. Moo tax ay rangoñam sotteeku te mënul xam.
Kon mbaadu moo tax Professeur, kon mbaadu mooy tax léeg-léeg ma am lakk-lakk.
wax lu mu wax xam ko.
Nit lakk. Ma mocc ko tëf tëf. Wax baat yi du futu.
Loolu mooy métaphysique. Alxuraan moo tax dafa am énergie métaphysique boobu. Métaphysique mooy loo xam ni dafay réagir loo dara te du ko laal. Maanaam tey jii nga jël sa loxo rek def nii, micro bi daw te laaluma micro bi.
Waaw.
Waaw, lii nu mën a nekkee amul dara seen diggante. Métaphysique la. Parce que boo dikkee ma ne ah Mansour, sama bopp day metti, nga ñëw jàng la nga xam, ëf ci mu sedd. Mais loolu c'est pas normal.
Te mën naa am su ma ko waxoon olof.
Du sedd. Boo ko waxoon ci wolof du sedd.
Boo ko waxee français du sedd.
Boo ko waxee ci français du sedd. Fatiha bi boo ko jàngee ci français du faj bopp buy metti.
Allahu akbar.
Boo ko jàngee ci weneen làkk bu mën a doon, ci tukulóor, du faj bopp buy metti. Mais ci arab nga koy wax, araf yooyu seen représentant ak seen tolluwaay ñoo ëmb benn énergie bu ñuy wax des énergies positives, yoo xamante ni si moom mooy ñëw am ay réaction ci cerveau nit ko, parce que bopp buy metti c'est chimique.
Oui.
Ay réaction chimique la. Donc pour ma faj ko, donc forcément dama war a jox la dara nga naan ko. Mu nekk en contact direct ak yow, dugg ci sa yaram yi, yéeg ñëw ci sa cerveau bi. Ñëw fa bopp bay metti mu dindi ko. Mais lii nag joxuma la dara, laaluma la dara, dama wax ay baat rek, ay baat, wax wax rek la wax.
Bismillahi rahmaani rahim, ëpp mu sedd. Loolu logiquement da nga naan mais c'est pas logique. C'est ça la métaphysique. Alxuraan nag dafa am énergie boobu. Moo tax mën na réagir loolu dara te du ko laal. Du ko laal. Te am na benn connexion bu scientifique yi sentir tey jii boo xam ne yëg nañ ni molécule yëpp dañu connecté wu dans l'univers. Maanaam boo jëloon benn particule, benn électron, nga subir loo ko benn épreuve. Yeneen molécules yi ba fii ba 10 milliards d'années de lumière. Yeneen particules yi fa nekk yëpp dañuy sentir, dañuy def moom comme moom, dañuy réagir comme moom. Loolu ñoo wax ñoom sax dañuy benn connexion mystique, maanaam scientifique yi seen bopp sax. Xam ne gëmuñu Yàlla, loolu la ñuy wax. Y a benn connexion mystique bu am dans tout l'univers.
Dëgg la.
Je dis bien. Connexion mystique bu am dans tout l'univers. Nga xam ni lenn loolaa rek leneen sax moo tax ti nga mën a toog fii ñaanal ku nekk meneen réew. Moo tax nit mën a jëlee dara ci xam-xam. Lu nekk Amérique indi ko léegi ci benn seconde.
Nit nekk ailleurs.
Waaw.
Ma toog ñaanal ko, ñaan gi nangu.
Nangu, parce que da nga connecté ak moom. Mais li tax nga mën a yëkkatee benn fauteuil mu jóge Amérique ñëw fii léegi ci borom xam-xam man ko. Ndax Xaasif Ibnu Balqiya, ba muy xëcc trône Balqiis ba, fa mu toog la taxaw am ñaari baat, ñetti baat yu mu tudd rek ni tëf 16 minutes tëj tamit. Loolu nekkul, xam nga ne doon ay jinne, parce que Ifrit moom moo ne ko mën naa ko andi. Ifrit dafa bëggoon a utiliser.
Ana aatika bihi qabla an yartada ilayka tarfuka.
Ah, tarfuka.
Naam.
Waaw, xef a xippi. Parce que dañu Ifrit dañu ko mën naa ko andi bala ngaa jóg fi nga toog, mais Asif dañu ko mën naa ko andi ci xef a xippi. Mu ne ko anam, mu ne ko mi ngi nii. Te Asif déplacé wul. Dafa utiliser xam-xam. Donc connexion mystique boobu scientifique yi di la wax, moom mooy dellu si foofu.
Aywa.
Donc alxuraan dafa am benn contenu boobu bu dafa nekk ci moom. Donc léegi nag ñu jóg ko nag traduire ci langue. Nga bëgg ko formuler.
Ah, force boobu nga bëgg nga lañ traduire mu nekk baat.
Baat, parce que yow Mansour, mënoo koo pratiquer. Yow li nga mën ci alxuraan, alxuraan benn nit mënu ko jàng dëggi dëggi jàngam. Li ngay def nii ay nattale rek la ci moom. Benn nit musul sàbbaal Yàlla. Benn nit musul sant Yàlla. Kenn musu ko def. Kenn musul sant Yàlla. Kenn musul sàbbaal Yàlla. Kenn musul def dara. Da nga koy souhaiter rek. En réalité da nga koy souhaiter rek. Booy sant Yàlla, looy wax, Mansour?
Ah, alhamdulilah.
Mooy lan?
Maa ngi sant Yàlla.
Ah, mais defoo ko. Maa ngi sant Yàlla. Mansour, maa ngi lay sant waay. Wala boog mboolem cant yëpp Yàlla la ñeel. Ah Mansour, yow daal yaa yeyoo cant. Yow Mansour, yow daal dañ la war a cant. Yow daal cant yëpp yaa ko moom. Mais ba léegi sant ko ma la de, sëriñ bi.
Luy sant gi?
Ah, sant bi action la boo war a def. Gis nga lii sàbbaal Yàlla. Subhanallah. Sellal naa Yàlla. Noo ko sellale? Boo ko wax ma la noo ko sellale.
Wax kàddu.
Wax donc souhait la.
Subhanallah, subhanallah.
Su ma ne Mansour sang naa la. Du la tax a set de.
Déedéet.
Waaw, loolu rek la mel. Da ngeen ne subhanallah. Yow ngeen tudd naa sellug Yàlla wala boog sellal naa Yàlla. Wax la rek, mais defoo ko ba léegi.
Kon Luy sabal Yàlla?
Mansour sang naa la. Sàbbal Yàlla dëgg-dëgg.
Mu nekk misaal ci li nga wax ni ci alxuraan.
Tawaaf la.
Tawaaf la.
Tawaaf la, rotation la, wër la. Xam nga sabba bi la Yàlla wax ni sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Univers bi yëpp, objet yëpp, particules yeeg atome yeeg téléphone bi nga yor ak sa mbubb meeg mbaxane yeeg dàll yeeg bant yeeg dénk yi, lépp dañuy sàbbal Yàlla. Mais ci ban forme lañ koy defee?
Mooy wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi.
Illaa Yusabbihu bihamdihi.
Walakin la tafqahuuna tasbihahum.
Waaw, parce que du ngeen ko dégg, parce que ñoom ci ay mouvement lañ koy def.
Aywa.
Defuñu ko ci ay parole, defuñu ko ci ay kaddu. Mooy que lépp loo gis li ko composé ay atome la, dafay tawaaf. Xam nga univers bi ñu Yàlla bindal, ay centaines de milliards de galaxies la.
Univers bi.
Univers bi ay centaines de milliards de galaxies ñoo ko ëmb. Mais milliards de galaxies yooyu yëpp dañuy tawaaf ci seen càmmooñ, ci seen càmmooñ, comme ni nit ñi di tawaafee ci kaaba ga ci seen càmmooñ. Mu am benn centre mu nekk seen kaaba.
Ah, univers bi ci boppam.
Univers bi ci boppam.
Côté càmmoñ lay wëri.
100 milliards de galaxies moom lañu imaginer, moom lañu à peu près ni mooy univers bi, 100 milliards de galaxies. 100 milliards de galaxies yooyu yëpp dañuy tawaaf ñoom ñëpp benn cercle, mu am benn centre mu nekk seen kaaba. Mu nekk ak sàbbaal Yàlla ci ñoom. Galaxie bu ci nekk ay centaines de milliards d'étoiles la. Yooyu yëpp, galaxie boobu yëpp dafay def benn tourbillon d'étoiles ñuy tawaaf ñoom tamit ci seen càmmoñ. Mu am benn centre mu nekk benn trou noir. Gis nga de baat bi noir. Mu nekk comme seen kaaba. Moo ñuy wax un trou noir, mu nekk comme seen kaaba. Galaxie yëpp. Étoile boo ci jël, dafa am ay planètes yu koy gravité ci seen càmmoñ. Ñoom tamit étoile boobu nekk seen kaaba, planète yooyu di ko tawaaf ci seen càmmoñ.
Bien avant nit di am.
Bien avant nit Bien avant nit di am.
Li ngay wax nii. Waaw.
Sunu jant bi moom it kaaba la, am neuf planètes Yu koy tawaaf ci seen càmmoñ. Muy quatre planètes telluriques, quatre planètes gazeuses. Ñu koy tawaaf ci seen càmmoñ, mu nekk ak sàbbaal ci ñoom. Planètes yi tamit, bu ci nekk da nga am ay lune, am ay weer, wala nga am benn weer. Sunu suuf si am na benn weer mu koy tawaaf moom tamit ci càmmoñam, suuf si nekk kaabaam.
Mais lépp maa lay dégg nga côté càmmoñ rek.
Toujours côté càmmoñ.
Te booba jaamu Yàlla, presque jaamu Yàlla gu suñu àdduna bii.
Xamaguñ ko.
Bu ñu symboliser amagul.
Amagul.
Man naa am ca kaw la woon wala woog azal la woon.
Effectivement.
Mais lépp maa ngi dégg nga càmmoñ.
Effectivement.
Aywa.
Ba nga gis ni kon pour aspect càmmoñ bi ngay gis ñu koy tawaafe kaaba gi du hasard. Moo tax nag weer wi ñoom it di tawaaf suuf si ci càmmoñam. Boo demee noonu itamit ngay fekke nit ñi ñoom it di tawaaf kaaba gi ci seen càmmoñ.
Ñi aji Màkka.
Ñi aj Màkka.
Côté càmmoñ la ñuy wëree kaaba gi.
Ñoom lañ koy wëree. Noonu itam la spermatozoïde yi di tawaafe ovule bi avant fécondation ci seen càmmoñ.
Mooy biiru jigéen.
Biiru jigéen.
Doo bu doom ji sosu.
Waaw.
Nen ya.
Waaw.
Côté càmmoñ lay wëre.
Ma ngoog, bu ñëwee ba ci nen bi.
Waaw.
Ñoom nañ koy wër ci seen càmmoñ, ñu tawaaf ko.
Waaw.
Di ko tawaaf tuuti ba sàgg mu ubbi benn porte, am benn bu dugg, mu fermer porte yi ci des dem.
Lu waral càmmoñ googu yëpp?
Atome bi itam bi nga xam mooy li gën a tuuti.
Zarra.
Muy zarra. Moom tamit dafa am noyau, dafa am kaaba, am benn électron bu koy tawaaf, muy l'atome d'hydrogène par exemple, nga xam ne mooy l'atome primitif, mooy l'atome bi gën a ndaw. Benn noyau, benn proton la ak benn électron. Donc dafa am kaaba, mu nekk kaabaam, électron bi di ko tawaaf moom tamit ci càmmoñam.
Aywa.
Te boo xoolee atome yi, sept couches la ñuy am, muy sept tours yi ngay wër kaaba gi.
Aywa.
Loolu mooy sabbaha lillahi ma fi samawati moom la Seydi Hadji Malick
Waa léegi lan moo choix wu man sama question mooy. Dinaa ñëw ci bala ngaa ñëw ci alxuraan bi.
Waaw.
Lan mooy choix wu ñuy wër ci côté càmmoñ, ci côté mystique, ci côté diine?
Waaw.
Lu tax ñu mu nekk côté càmmoñ?
Waaw, xam naa dana naqari expliquer, waaye dégg naa borom daara ji.
Sëriñ Mansour.
Yi sa turandoo.
Waaw.
Sa sëriñ. Mas na cee def waxtaan. Yëkkati micro bi. Maa ngi leen di laaj lan moo tax lépp lu nit di def, Yàlla digal ko mu defee ko ndeyjoor. Bu ngeen di nuyoo, ndeyjoor. Bu ngeen di joxe, tàmbalee leen seen ndeyjoor. Booy dugg ca jàkka ja, ndeyjoor. Booy def nangam nangam, ndeyjoor. Lépp lu baax rek.
Sooy dugg sa kër, ndeyjoor. Sooy Ndeyjoor.
ndeyjoor. Waaw. Nga ñëw nag ba ci tawaaf, muy jaamu Yàlla gu sell, Yàlla ne la wëri ko càmmoñ. Lu tax daal di leen di sànni micro bi?
Borom daara ji.
Borom daara ji.
Allahu akbar.
Balancé leen micro bi. Wax leen. Gaa yi jóg, am góor gu ne: "Ah, damaa yaakaar ni xol daal li mu nekk si wetu càmmoñ tax." Mu ni ko: "Daanu nga." Joxal
Allahu akbar.
Wallaay ndeysaan. Allahu akbar.
Mu ni ko: "Daanu nga."
Mu ni ko: "Daanu nga." Ñu ni keneen ba am ku ni ko: "Waaye góor gi, loolu daal dañ lay delloo laaj bi rek, nga wax ñu daal lu tax." Mu leen bu yomal xiyaamee, bu Yàlla nit ki ñëwee an te masa aj Màkka, dikkaaleeg ay taq-taqam ak ay ñuul ñuulam, ñu dikk ñor ko jox li téeréem ci loxo càmmoñam. Kaaba gi mu tawaafoon mooy ñëw sës ci wetu càmmoñ gi ba kenn du ko mën a jox téere bi ci loxo càmmoñam.
Mooy défendre.
Moo koy défendre. Ba tax kenn du ko mën a jox téere ba ci loxo càmmoñ ba.
Nga xam situation obligée léegi ndeyjoor la koy jëlee.
Ndeyjoor la koy jëlee fala budda. Donc loolu benn aspect lay doon ci biir li tax mu nekk càmmoñ.
Dëgg la.
Benn kii la ciy doon rek. Mais day am yeneen énergie yoo xamante ni si xam nga liy fonctionnel droite, gauche la nekk. Boo ñu ci cerveau bi.
Waaw.
Liy doxal sa côté droite bi, sa côté gauche la nekk. Donc est-ce que nekkul ni bi ngay tawaaf kaaba gi, Yàlla mi ngi defar sa mbaax ci sa càmmoñ la koy jaare?
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que nekkul ni tamit ma ngay supprimer sa mbon, mi ngi supprimer say défaut, mi ngi supprimer sa doxeet yi, mi ngi supprimer say yu baree bare, say négativité en quelque sorte.
Léegi nag ci gàttal, lii nga wax ni yëpp boo ko doon tënk ci ni alxuraan kàddu Yàlla la, loo ci résumé ba ñëw ñu ci deuxième question bi?
Waaw, alxuraan kàddu Yàlla la. Baat bi.
Par rapport ak li nga jëkke nii ci sàbbaal yi.
Waaw.
Waaw.
Xam nga baat bi Yàlla dafa bi muy wàccee alxuraan.
Waaw.
Dafa am problème ci waxin Yàlla.
Dafa am problème.
Bi mu bëggee wàccee alxuraan.
Waaw.
Moom Yàlla daa am problème. Daane man de sama alxuraan jaa ngi nii ma war a wàccee. Waaw, ci ñan laa ko war a wàccee? Ndax dama ko jox nit ñu ñuul ñi? Ah déedéet, su ma ko joxee ñëpp weddi leen, yéen ay nit ñu ñuul ngeen, yéen tekkiwu leen dara. Kon naa ko jox nasaraan si. Nasaraan si su ma leen ko joxee dañ koy jël la cay àdduna ñu jariñoo ko développé, la cay Yàlla ñu sànni ko.
Wax nga dëgg.
Naa ko jox yahood yi. Yahood yi su ma leen ko joxee la cay xam-xam la ñuy jël nëbb ko ñoom kese téye ko di ko jariñoo ko noot waa àddina bi du leen ko jariñ. Noonu la yahood yi mas a def. Yahood yi xam-xam dañ koy nëbb.
Waaw, parce que li nga wax nii ci kàddu nii ni mu amee quintessence.
Non.
Buñ ko appliqué, mettre ko en œuvre, àdduna day nekk àjjana.
Mais bien sûr, ñoom parce que ñi ñu xamee nii tey jii.
Waaw.
Li ñu xam ak néew ci alxuraan lañ ko jëlee ci xam-xam. Donte ne kenn xamu ko ni ñoom xam nañ ñoom fa lañ ko jëlee.
Tout à fait.
Fa la ñuy inspiré wu. Donc moom lañ topp nag. Ñoom loolu rek moo leen yitteel, développement wu àddina. Donc bu leen Yàlla joxoon alxuraan, dañuy gëstu xam-xamu alxuraan bi leen di développé ba ñuy ba kenn ku nekk di jóg di dem ca weer waa ka ñëwul sa bopp.
Donc Yàlla yëgoon na ne kon bu leen ko joxee Au lieu ñu jariñe ci. Dañ koy jariñoo. Waaye nag du nekk lu général.
Du nekk lu général. Maanaam déedéet, la cay Yàlla, la cay mbaax, la cay jaamu Yàlla, la cay ragal Yàlla, la cay bëgg Yàlla, loolu duñ ci am soxla, dañ koy tënk sànni ci àll ba.
C'est vrai.
La leen di jàngal technologie, jàngal leen nu ñuy développé, jàngal leen nu ñuy def ba kenn ku nekk génnee ay laaf naaf duñ ca weeru dellu si. Moom la ñuy jariñoo. Su ma ko joxee yahud yi, yahud nañ daan def rek la ñuy def, dañuy jël xam-xam ba yépp nëbbu ko ñoom pour ñoom rek, noote ko waa àddina bi. Loolu la ñu nootee àddina bi ba tey, moo tax ñu noote àddina Su ma ko joxee arabe yi, ñoom source de conflit lañ koy def.
Tout à fait.
Dañuy reyante seen biir rek.
Kon kay amul ku mu ko jox daanaka.
Léegi am ko mu jox ni léegi da ngay xool ñeent ñooñu ko fi tane. Arabe yi boo leen ko joxee lu bon bon, dina nekk ak dina créer ni ay conflit seen biir, mais dinañ ko distribuer.
Dinañ ko
Dinañ ko jotale ñëpp. Dinañ fexe ñëpp jot ci.
Danañ ko propager.
Léegi nag, Voilà, loolu moo gën a acceptable. Donc boobu moo tax ne benn jagu ci. Amu ci kenn ko ci jag ci ñun ñëpp, kenn jagu ci. Ñu ñuul ñi jaguñu, ñu weex ñi jaguñu, ñu xonq ñi jaguñu, arabe yi jaguñu, kenn jagul. Donc mais Yàlla, il est obligé ci waxin, il n'a pas le choix. Donc na ko jox arabe yi rek.
Malgré daal.
Waaw.
Mu jox ko bal malgré moo ko jël leen.
Effectivement, beneen bi ci topp itam. Langue arabe nag tane na làkk yu bari ci jéem a exprimer Alxuraan.
Dëgg la, dëgg la. Serigne Cheikh nee na Yàllaa ko waajal.
Ok.
Yàlla nee na ma waajal làkkum arab. Des milliards et des milliards d'années.
Wallaay.
Yàlla moo ko waajal.
Da koo waajal, mais malgré terewul pourtant léeg-léeg mu àbbu baat. Parce que tamit amul wenn làkk woo xam ne nag yaa sut, maanaam yaa sut làkk yépp ci mën a exprimer lépp parfaitement. Tey jii bu Alxuraan, bu fekkoon Alxuraan Yàlla fu la ko wàcceeloo ci français, yow boo ñëwee ba ci baatu muñ par exemple, di nga am problème.
Patience laa lay wax.
Waaw, matul patience, tënkul muñ.
Ah bon?
Endurance desul, ñëwul.
Endurance du muñ.
Baaxul, desul. Ñëwul ba léegi. Endurance matu ko, patience matu ko, résilience matu ko. Fokk nga dajale kon ñetti baat yooyu pour mën a baatu muñ.
Pour gonfler ko.
Wolof di wax. Parce que muñ li mu tënk, wolof bu nee nga muñ, li mu tënk dafa bare.
Dëgg la.
Li ci nekk ci ay diis diis dafa bare. Donc loolu baatu patience, tubaab ku patient mooy koo xam ne yàkkamtiwul.
Tout à fait.
Mën na xaar. Loolu rek la. Endurance mooy koo xam ne kuy daw sax dañuy daw du sonn, ñaan nii dafa am endurance.
Day ànd ak coono.
Mooy mën na dem lu yàgg a yàgg.
Day ànd ak coono.
Mais ba loolu mataliwul muñ ba tey. Muñ moo gën a riche yooyu yëpp. Bu tax bu boobaa ko yow t'es obligé nag nga àbbu baatu wolof bi, utiliser ko ci muñ. Moo tax ñi ngay wax ñi nga xam ne dañuy wax naan Yàlla daf ni man maa wàccee Alxuraan ci langue arabe. Ba pare gis nañ ni ay yeneen baat a ngi ci yu dul arabe. Nga xam ñoom lañuy côté boobu la ñuy jëm a attaquer le Coran.
Quran wax na ni nazala bihi ruuxul aminu ala qalbika litakuna minal munzirina bi lisaanin Arabin mubin.
arabi. Ok, bi lisaanin arabi. Bi lisaanin ci langue arabe. Xam nga wax dafa tële. Wax mënul exprimer, maanaam forme de communication yi ci am yépp ci univers bi. Wax moo ci gën a néew, moo ci gën a nul.
Moo gën a limité.
Moo gën a limité. Ñun bi ñu utiliser ñun nit muy wax moo gën a limité ci forme communication yi am ci univers bi.
Muuma nag.
Muuma la gën a gaaw.
Di doy.
Boo xoolee léeg-léeg doo seetaan léeg-léeg kii booy seetaan journal di nga gis kii muuma bi day gis day jiitu waa ji taxaw di ko xaar. Parce que yow li ngay wax ci 15 secondes, muuma bi da koy wax ci 5 secondes. Te maag yow bu ñu àndoon fii jógee fii ak beneen ñaari gars yoo xam ñoom it ay muuma la ñu ànd, ñun ñeent ñu ànd. Dem ci weer wi. Bu ñu demee maag yow dañuy adopté làkk muuma yi parce que foofu amul atmosphère.
Amul wax.
Amul, mënuñu wax. Di nga wax mais du am son.
Dëgg la.
Parce que tout simplement amul atmosphère. Pour nga mën a wax, wax phénomène vibratoire la. C'est-à-dire da ngay créer benn bruit mu propulser, mu perturber les molécules dans l'espace, mu créer benn ondulation, c'est ce qu'on appelle les ondes sonores. Onde boobu bu ñëwee mooy dal ci membrane bi sa nopp bi, yëngal ko nii, vibrer ko comme ni nga gisee baffle musique ni muy yëngatoo, rythme musique bi ni muy ñëwee noonu nga gisee baffle bi, membrane bi di ko yëngatoo tëg tëg tëg. Léegi nag bu yëngatoo dafay yëngal benn galan bu ñuy wax l'enclume, mu tëgg ko ci benn étrier, tëg tëg tëg, mu transmettre ko ci dans le cochlée. Dafa ci bu demee si le cochlée dafa am benn ay cellules foofu ñuy wax les cellules, les ciliés.
Les ciliés.
Waaw, cellule li ñuy wax ay ciliés mooy cellules yoo xam dafa am benn karaw la, cellule bu ci ne dafa am benn karaw bu ci sax. Moo tax ñu leen di wax ay ciliés. Bu ko yóbbu nag ci benn fréquence tonotopique vers les ciliés. Bu ñëwee kawar yooyu dañuy vaciller wu, dañuy yëngatu nii, décrire information bi ci benn pulsion électromagnétique maintenant, ci benn pulsion magnétique. Mu yóbbu ko ci nag ci cerveau bi nag, mu nekk benn réaction chimique. Nit ki soog a xam ni dégg na tëg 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 tëg. Ce qui veut dire que ni ça, c'est quoi exactement? Ça ne veut rien dire. Wax. Kii la rek.
Kon wax Kon wax soriwul.
Wax ñun ñoo daje constant, dañu ñun ñoo daje rek ànd ni dañ tuddee lii caabi. Bruit la rek bu ñu créé quoi.
Tuddee lii portable.
Caabi, tuddee lii portable. Su ma jekkee ko ni la xam nga caris nga naan ma xamuloo caris.
Ma génne benn objet war la ko nii la, lii mooy charisme. Da nga naan ah, lii la.
Dëgg la.
En réalité charisme amul, maa ko créé. Donc ça ne veut rien dire. Tur yëpp moo yëpp ay moo tax yow nañ koy waxee, chinois bi du ko waxee noonu.
Léegi li may laaj foofu ci sukkandiku ci li nga wax. Kon Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ba ko Jibril jox alquran, Jibril waxul jëlu ay kàddu di wax ak moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah kay, Jibril bi muy indi leer la indi.
Leer la indi.
Mais bi muy ñëw daf ko def wax, def ko ay parole yu mu dégg muy làkku arab bu mu xam moom. Sol ko ci noppam. Waaye nag def leer gi en même temps ci xelam ak ci xolam, wàccee ko ci xolam.
Kon day duggandoo à la fois ci moom.
Waaw, buy dugg nag. Dafay jaar ci ay interprète. Xam nga ruux ni muy déggee, ruux mooy dégg dëgg dëgg dëgg, moom mooy gis, mooy dégg, mooy gis, mooy ñam, mooy xeeñtu, et cetera. Waaye ruux nag dafa soxla interprète parce que information yi mënu ko lire. Léegi mun nga am nafs. Moo tax rôle nafs moo enveloppé mun ruux nafs. Nafs nag moo nekk en contact direct ak le monde externe.
Nafs mooy bakkan.
Mooy bakkan. Moom moo mën a savourer les délices de ce monde. Nafs moo mën a xam ceeb bu neex, tool yu rafet, géttu nag bu rafet, ay doom, ay soxna, ay oto, ay kër. Bànneex yooyu, plaisir yooyu, nafs moo ko xam, mais ruux xamu ko. Moo tax loolu ñu wutaleeg malayka. Malayka ruux rek la. Amul nafs. Ruux rek la.
Non, kon suñu boroom daf ko jël gravé ko ci malaaka. Malaaka moom ñëwee, au lieu mu gravé ko, daf ko def ay kàddu.
Daf koy def ay parole. Sa mala sa ruux am na possibilité wu formé wu, jël nu ko neex. Mel nu ko neex. Jël lépp. Ruux mën na envelopper àddina bi, sa ruux mën na envelopper àddina bi yépp.
Aywa.
Mën nga nekk fépp en même temps, en quelque sorte ci waxee.
Ndeysaan.
Léegi nag ruux boobu moom mooy li nga xam moom la malaaka am. Malaaka amul nafs. Rab, on peut dire que ne amul nafs. Amul ruux.
Amul ruux.
Nafs rek la am. Nit nag dafa dajale les deux, moo tax nit mën a def lu baax, mën a def lu bon.
Dëgg la.
Fi muy bëggee jabaram fa lay bëggee Yàlla ci xol bi. Pourquoi?
Lay ndeysaan.
Ci xol bi la bëgg ay jabaram ak i doomam. Mais ci xol bi tamit la bëgg Yàlla, ndeysaan. Parce que ñaar yooyu, nafs ak ruux, ñoom ñaar dañoo dajee ci xol bi. Fa la ñuy exprimer seen divergence. Te bëgg Yàlla ci ruux lay jaar, mais du jaar ci nafs.
Dëgg la.
Ndax cinq sens yi nit di bëggee dara, benn jotu ci Yàlla. Nit cinq sens lay bëggee dara. Lu muy bëgg rek, da koo gis, bëgg ko. Wala mu dégg ko, son bi neex ko, mu bëgg ko. Wala mu xeeñ ko, odeur bi neex ko, mu bëgg ko. Wala mu goûter ko, mu neex ko, mu bëgg ko. Wala mu làmb ko, daj ko, tax mu bëgg ko.
Léegi cinq sens yi duñ ci bëggee Yàlla.
Benn du ci gis Yàlla. Est-ce que Yàlla da nga koy gis?
Déedéet.
Da nga koy dégg?
Déedéet.
Da laa xeeñ?
Déedéet.
Da nga koo ñam?
Déedéet.
Da nga koo laal?
Déedéet.
Waaye yow, bëgg gi mag bëgg Yàlla, toog di jooy bëset, fu mu jaar? Ci lan la jaar kon?
Ci ruux la jaar.
Ci ruux la jaar, leer la. Loolu nag bu ñëwee ci ruux gi nag, ruux gi da koy indi direct ci xol bi. Mu yëg ko fa. Moo tax mag ñi, wolof yi di la wax naan la xol xalaat na lu xel yëgugul.
Xel yëgul.
Dafa mel ni kon xol moo gën a gaaw xel.
Tout à fait, tout à
Effectivement, parce que day yëg ba noppi soog a jéem a étaler, soog a jéem a exprimer li mu yëg. Def ko, jéem ko def texte, jéem ko def xalaat, jéem ko wax exprimer.
Léegi kon su ma ramassé woon li nga wax, mooy alxuraan kiimtaan la.
Bu mag a mag a mag a mag.
Kiimtaan la, waaye nag buñ ko bàyyee xel dafa war a sauver àdduna.
Ci lu wér a wér a wér.
Ba noppi teral la alaaxira.
Non seulement du leen sauver, mais daf leen di perfectionner. Dafay tax nit am valeur. Li différence yi nit ak rab, alxuraan moo ko mën a jox. Lii tax nit da ngay xool ñu wàcc alxuraan ñëpp nu ñu mel comme rab. Malgré seen développement, am na ñuy immeuble, am na ñuy oto, am na ñuy lampe yu tàkk.
Waaye Comme rab.
Mais comme rab la ñuy dund. Lépp lu rab yi nangu rek, lu rab yi nangul sax ñoo koy def. Kon nga gis ne ndekete li sauvé nit ba tax muy amu ak nite ci moom, am vertu yi muy am, am yii du ma ko def, yi am yu ñaaw ak yu rafet. Mooy parce que alxuraan moo tax.
Ma ñëw léegi nag, professeur. Dama jàpp ne li nga wax, alquran ni mu war, ni mu nekkee sauveur de l'humanité, ni mu war a sauver àdduna bi, ni mu war a indi stabilité sociale. Kon tey ñëpp ko waroon a adopté.
Effectivement.
Léegi kon lan moo waral nooneel gi? Lu tax tey jii nooni alquran jug, du ñu tàyyi guddi, du ñu tàyyi bëccëg, xeex daara guddi, xeex daara bëccëg, lu ko waral?
Parce que ñoom dañoo xam danger, maanaam seytaane dafa xam ni alxuraan nekkee danger contre moom ak projet.
Mu wut ay alliés.
Mu wut ay alliés. Seytaane dafa toog Bagdad. Ba baag léegi ça fait presque plus de 1000 ans ginnaaw bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam génne àddina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Iblis dafa toog Bagdad, dafa benn réunion.
Ca Irak.
Ca Irak. Ak ay dajjaaluun yu bare. Xam nga ay dajjaal, dajjaal du benn nit rek buy ñëw.
Déedéet.
Am na dajjaal ci boppam, jëmm ji ni ko yonent bi waxee, ni mu mel. Mu ngoog dina ñëw. Mais nag dafa am ay représentants yu
Waaye mën na nekk système aussi.
Ah.
Mën na nekk système.
Représentants yi ñooy créer système bi.
Oui.
Xam nga yow ne axwafu ma axaafu aleykum.
Naam.
Addajaluun.
Dajaluun, naam.
Au pluriel. Les dajjal la wax.
Tout à fait.
Dajaluun.
Tout à fait.
Donc dajjal Mooy li ma gën a ragal ci li ma leen di ragalal mooy dajjal yi.
Loolu muy firi?
Donc les dajjal au pluriel. Am na dajjal yu bare yu ñëw yu muy tiit. Wax na ci lu bare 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 bare, am na xadis yu bare mu wax ci.
Tout à fait.
Crainte bi mu ci am. Maanaam yonent bu ñu wax li ko gën a tiital mooy parce que daf ni li ma gën a ragal ci li ma leen ragal mooy dajjal, mais am fu mu wax ni maanaam dajjal xayra dajjal axawfani aleykum.
Naam.
Leneen lu dul moom ragalal naa leen ko. C'est-à-dire su nit ne diw, tudd nit ba pare ni leneen lu dul moom ragalal naa leen ko, kon lu ko concerné la, lu concerné kooka la. Maanaam par exemple su ma nee Macky Sall, leneen lu dul Macky Sall ragal naa leen ko, ça veut dire son gouvernement. Su ma nee le général, leneen lu dul général bi ragalal naa leen ko, ça veut dire armée la. Donc bu nee dajjal ak leneen lu dul dajjal ragalal naa leen ko, ça veut dire que ni c'est les dajjaloun. Mooy représentant yi nga xam ñoo ànd ak moom. Ñooñu nag la toogal. Ñu def benn réew mu ñu leen dama bëgg ñu supprimer bépp forme ngëm Yàlla. Xam nga Iblis.
Moom Iblis.
Waaw, li muy xeex du rek diine rek. Déedéet, du diine rek lay xeex de. Dafa bëgg a xeex diine mu jóge fi. Bu fi paree mu xeex gëm Yàlla ci boppam. Maanaam nit ki même bu amul diine, gëm ni Yàlla am na, jóge fi. Bu fi gëm Yàlla jógee léegi ak nite ci boppam la bëgg mu dañ ba nit ñi mel ne ak rab.
Mel na ay rab.
Mu soog a mën a xam ne am na victoire. Bu ko defee mu mën ne Yàlla ki nga ma doon jëndee mi ngi nii, gis nga ko.
Ah, mu dellu ci lam ko tëkkoo woon.
Waaw.
La mu waxante woon ak Yàlla, du wax sa tëkku, la waxante woon ak Yàlla.
Wallaahi.
La aqudanna lahum.
Summa la atiyannahum min bayni
Ma ngoog. La aqudanna siraataka summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin.
wa min xalfihim wa an Wala tajidu aksarahum shakirin.
Mooy lan?
Dinaa leen dikkee kanam, danaa leen dikkee ginnaaw, dinaa leen dikkee ndeyjoor, dinaa leen dikkee càmmooñ. Di nga fekk ñu bare ci ñoom duñu la sant. Xam nga nag dinaa leen dikkee càmmooñ ak ndeyjoor ak ginnaaw firiwul nii. Mooy méthode yëpp, formule yëpp danaa leen ci xeex. Xam nga seytaane bu lay xeex, da lay xeex ci sa, da lay xeex spirituellement, da lay xeex économiquement, socialement, métaphysique, métaphore, historique, maanaam nature yëpp daf lay ci combattre. Mais daf lay xeex ci baatin, daf lay xeex ci zahir. Xam nga li ma gën a metti mooy combat bi def nit seytaan def ci baatin. Maanaam mu 1 milliard de fois la ëpp bi muy def ci zahir. Gis nga bu fekkoon li seytaan di xeex yëpp nit ñi xam lii nga gis seytaan dafa bëgg, non, c'est nul. Seytaan li muy def parce que xam na lu tax nit di am pas-pas, xam na ko.
Dëgg la.
Lu tax nit di gëm Yàlla, gëm Yàlla ni mu installé woo ci ruuxu nit. Moom xam na ko. Xam na lan moo tax mu mën fa toog, xam na li koy dundal. Loolu nag daf ko bëgg a supprimer, daf ko bëgg a fay. Bu ko defee gëm Yàlla gi disparaître. Moo tax réunion bi mu ko defee.
Waaw.
Mun leen dama bëggoon.
Ca Bagdad.
Ca Bagdad. Nu ñuy def ba jële fi bépp forme diine. Ñu ne ko kay yomb na, ku nekk joxe xalaat. Am ku ne léegi nañ def seen alxuraan ji, seen alxuraan ji ngeen yéen défendre. Nañ ko def ni ñu defoon téere yu jëkk ya. Mooy soppi ko rek. Am yu ñu dindi, def fa yeneen. Dugg soppi aay, soppi yenn kii, yokk yeneen aay yu bees, nangam nangam. Iblis ci boppam. Ñu leen loolu moom mënatu leen ko.
Mënatul nekk.
Mënatu la nekk. Ñu ne ko ah, lu tax?
Le coup est déjà parti.
Le coup est déjà parti.
Oui.
Mu leen Yàlla ci intervenir kat. Moo wax ne inna nahnu nazalna zikra.
Wa inna lahu la xaafidun.
Wa inna lahu la xaafizun. Léegi moo tax tey ji Man kat Yàlla maa wàccee alxuraan.
Mooy lan? Mooy lan? Mooy lan? Maa koy préserver.
Te maa koy Conserver, maa koy sàmm, maa koy aar.
sàmm.
Moo tax tey ji araf boo ci bëgg a yokk, Imam Mansour ni la dindi.
Wallaahi.
Wala nga bëgg cee wàññi benn araf, mun la delloo ci.
Xale bu tuuti.
Xale bu la delloo ci la lay wax.
Ki ni koron la Nag delloo ci.
Waaw. Delloo ci araf bi ci la bokk. Boo ci bëggee dindi araf mun la déedéet, bu ci la bokk. Wala boo ci bëggee dugal benn mun la dindi, bokku ci. Munoo fee changer virgule. Boo xottewoon lakkoon kaamil yépp, am benn xale bu ndaw gin bindaat kaamil yépp.
Dëgg la.
Te benn araf du ca manqué, benn araf du ca topp bu ca bokkul.
Aywa.
Kon donc c'est fini, c'est trop tard. Et puis loolu mënatu leen ko. Ñu ni ko léegi kon nu ñuy def? Mu leen ñaari point bu ngeen ko réussir, lépp luy diine ci kaw suuf jeex.
Ñaari point.
Ñaari point kese kese. Ñu ne ko lan? Mu ne alxuraan jooju mënu leen ko fi jël, da ngeen koy isolé, rey yonent bi. Waaw. Ñu ne ko yonent bi dee na? Mu ne déedéet, deewul de, mu ngi dund ci xolu jullit yi.
Mun da ngeen te boobu fekk na Seydina Muhammad génn àdduna.
Fekk boobu fekk na Seydina Muhammad génn àddina.
Mu ni Quran yéen koy isolé.
Da ngeen di isolé alxuraan, rey yonent bi. Ñu ne ko yonent bi dee na? Mu ne deewul, mi ngi dund ci seen xol yi.
Allahu akbar.
Mansour, bu ñu ko temps bi mayee, ñu indil la ñaari point yu am importance la.
Allez-y.
Pour ñuy défendre alxuraan ngir Yàlla.
Allez-y.
Ñu ne ko waaw, alxuraan bi nga wax, lu tax nga wax ni noonu lañ koy isolé? Mu ne da ngeen di fexe ba alxuraan, buñ koy jàng, maanaam bu ñuy jéem a xam contenu bi, bu ñuy dem ci profondeur yi, bu ñu ciy toog di ci def ay débat, di ci def ay waxtaan ci benn ay alxuraan, di ko toj, woo médecin yi, woo Psychanalyste yi, Sociologue yi, tout ce que vous voulez, mécaniciens yi, menuisiers yi, ñëpp ñuy joxe seen xalaat ci benn aaya bii nu ñu ko déggee.
Sociologue yi.
Mu leen bu ñu doo dof dofloo ba def loolu, àddina bi yëpp nañ mujj gëm alxuraan, parce que dañ xam ndekete problème yëpp alxuraan moo koy li koy résoudre. Te dina feeñ dëggug Yàlla gi.
Dëgg la.
Moo tax alxuraan da ngeen di fexe ba daal leen rek lañ koy doyee: meublé ko jàkka yi, meublé ko bureau yi, teg ko ci taabal oto yi, ku dàq tajwid, ku gën a neex baat, nañ yem foofu rek. Mais quant à waxtaani contenu bi nag, loolu moom na jeex.
Nit dee ñu wàccee kaamil.
Ku dee ñu wàcce la kaamil.
Au lieu ñu jàng.
Soo ñëwee sa bibliothèque nga rangale kaamil yi cat ba cat, jàkka ji ñu rangale kaamil yi cat ba cat, wala diw jël ko tajwid bu neex, baax na trop, macha Allah, ku gën a neex baat, ku gën a kii, waaye nag quant à waxtaane contenu Dañ ko waroon romb.
Baax na, waaye dañ ko waroon romb.
Loolu la Iblis di bañ, parce que boobaa alxuraan day nekk forme rek, mais dootu fi nekk dara.
Dootu nekk
benn objet bu taxaw, dootul am fond. Ñu ne ko d'accord, mais loolu nan la ñuy def ba mu mën a nekk?
Aywa.
Mu ne da ngeen di fexe ba jullit yi, bu ñu nekk benn, dañuy xuloo bu dégg bëccëg, nañ bañante te nañuy guerre, nañuy sax, nañ sax ci xeex.
Mu dellu ci jikkoy arab yi.
Waaw, mu leen bu ñu saxee ci xeex, du ñu tal alxuraan. Bu ñu noonoowee, bu ñu dajee ñoom jullit yi, du ñu waxtaane alxuraan yi ñu bokk, seenu noonoo la ñuy waxtaane. Yéen du ngeen dara, ñun ñoo nekk ay jullit xàqan. Yéen topp leen sunna, yéen ay yéefar ngeen, yéen dañ leen a war a rey.
Sunnite bi dal ci kaw chiite bi.
Chiite bi dal ci salafiste bi, ma Sàmba dal ci ma Demba, murit ba dal ca tijaan ba, tijaan ba dal ca laayen ba, kenn ku nekk tam sa morom dëmm. Ni leen du ngeen dara, sama sëriñ a man seen bus, yéen a ngi koy sama sëriñu sut ya, ñu fàtte alxuraan.
Oh.
Bu boobaa isolé nañ ko.
Isolé nañ.
Inconsciemment yëguñu ni ñun fàtte nañu alxuraan.
Jëmmu jaa ngi fi.
Kenn waxtaanetu ko.
Waaye isolé
Waaw, dañ koy teg nii rek di ko rafetale jàkka yi, di ko def, mais quant à waxtaane ko mu jeex. Bu ñu dajee ñun jullit yi, bu ñu dajee, li ñuy waxtaane mooy suñuy sëriñ, wala werante suñu wuuteeg sëriñ, wala yéen tamante dëmm, ku nekk xas sa morom, def ko yéefar, ni ko yéen ay yéefar ngeen, yéen du ngeen dund sunna, kii ne yéen xam yooyu lañ fi nekk.
Iblis di gën a installé ay armam.
Bu ko defee alxuraan Amatul njariñ. Maanaam bu boobaa alxuraan amatul njariñ parce que kenn jariñootu ko. Ñu ne ko mais naka la ñuy def ba loolu mën a nekk? Mu ne da ngeen leen di infiltrer.
Loolu la ci teg.
Waaw.
Da ngeen leen di infiltré.
Da ngeen leen di infiltrer. Bu ngeen leen infiltrer, da ngeen dem, ñi dem ci ñoom ay dajaalu yuy yóbbu ci borom xam-xam yi fi nekk yëpp. Mu ne ba xam-xam bu ne na ngeen ci yebal aw nit woo xam ne bu ñëwee na da jànge ca moom ba baree xam-xam, nay bind ay téere, nay xas ñële.
Te nekk élément dajjal.
Élément diw la, ma ngoog, élément seytaane la, mais mi ngi ñëw ci Serigne Mansour jànge fa ba ñëpp xam kook Serigne Mansour taalibeem la. Muy bind ay téere nag naan Serigne Mansour nee na salafiste yi baaxuñu, Serigne Mansour nee na salafiste yi ay dëmm lañ, ay yéefar lañ, dañ leen war rey, ñu bon lañ.
Jël att fiq yi fi mag ñi bàyyi woon, ma soppi ko.
Transforme ngoog, transformé lépp.
Transformé ko.
Lépp lu ne la ñuy bind. Léegi nag du pour ñoom génération boobu di dund. Pour génération bi ci topp lay doon. Daf leen wax ni leen li ngeen fa bind lépp, bu leen ci génne dara, bind leen rek, ub ci bàcc fa.
Allahu akbar.
Ba sëñ ba génn àddina ba ngeen indi mu leen beneen génération moo koy doon, boobaa kenn du ko weddi. Boobaa kële nag def na ko ci ñii, kii def ko ca ñee, kee def ko ci ñii, noonoo gu tar lay doon. Parce que xamul tax. Daf ni leen jullit yi bu ñu noonoowee ci lu dul pas-pas, dañuy retrouver waat.
Dëgg la.
Est-ce que dégg nga wax bi?
Dégg naa la.
Waaye bu ñu noonoo ci pas-pas, mu ne lu pas-pas ba gën a dëgër, Noonoo ga gën a dëgër.
Dafa sensible. Parce que dafa sensible.
Non, c'est très important foofu moom a gën a neex. Bu ñu noonoowee ci pas-pas, lu pas-pas bi gën a dëgër rek, noonoo gi gën a dëgër.
Oui. Carrément.
Xam nga man su ma bañee nit parce que dama jàpp ni moom buggul tijaan, lu ma gën a gëm tijaan rek gën koo bañ.
Gën a bañ waa ji.
Gën a bañ waa ji. Maanaam lu pas-pas bi gën a dëgër rek, sama noonook moom gën a dëgër. Moo tax c'est très important point boobu.
Dëgg la.
Il faut que ñu teg ci baaraam parce que c'est la vérité.
Dëgg la.
Loolu la ñuy dund tey jii bu ñu waxante aqulaay taala. Il faut ñu nangu reconnaître ñun ñëpp julli ci àddina bi yëpp loolu la ñuy dund. Noonoo ci seen biir.
Divergence gi ñu am ci conviction musulmane. Conviction ci ngëmuk diine. Bañ ko soppee, ci la lu bare yàqu.
Lépp a yàqu. Conviction bi mënoon nañoo gëm bokk suñu alxuraan, bañ a noonoo. Bu ñu noonoo la ñuy retrouvé wu. Bu noonoo googu bu amuloon la tey jii groupe terroriste boo fi dégg wala ñun la ay jullit yuy jihaad, ay jullit la ñuy rey. Fan nga gis ñuy jihaad dem di rey ay yéefar? Ñi ngay dégg ci ngay ñu fi dégg ci àddina bi yëpp ñuy jihaad.
Ndeysaan.
Ay jullit la ñuy song di leen massacrer, ay dugal jàkk ci bombe ci jàkka.
Dëgg la.
Xam nga, imagine toi nit ku jël bombe, jullit la, jël dugal ko ci jàkka ju ñuy wax allahu akbar, la ilaha, bim, ñëpp dee.
Allahu akbar.
Moom mu ne day jihaad ni allahu akbar. Loolu noonoo la.
Dëgg la.
Du fi wuute, du wuute philosophie, du wuute déggin. Noonu ko profond la boo xam ne seytaane moo ko tàggat ci moom. Waa jooju moom il pense que ni jullit la.
Te boo jëlee keneen ku dul jullit ñaare, raar na nga dégg beneen diine jël bombu Beneen moroomu diineem.
dugal ko ci beneen. Du ko def, du am.
Raar na.
Non, du am, ci l'islam rek lay am.
Wala beneen nation boo xam nation bu weex la, dem taal beneen nation bu weex.
Du am, Mansour. Ci jullit rek lay am, ci l'islam la. Système bi loolu la, pour aller plus rapidement.
Oui.
Beneen bi ñu ne ko boobu leer na.
Léegi nag waa ji nga wax ñu rey ko moo ñu jaaxal.
Muy Seydina Muhammad.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi Te génn àddina.
te génn àdduna. Oui.
Mu leen kookoo gën a dangereux alxuraan.
Ah bon?
Waaw. Ñu ni ko ah, mu ne ñu topp alxuraan bàyyi ko. Ñu ne mu ne moom a gënal ñu topp ko moom bàyyi alxuraan.
La ilaha illallah.
Maanaam ñu topp alxuraan bàyyi yonent bi. Ne seytaane moom ne la moom looloo ko gënal que ñu topp yonent bi bàyyi alxuraan. Nee na bu ñu bàyyi woon alxuraan topp yonent bi moom ne jàpp nañ dañuy mucc.
Lu tax?
Parce que bu ngeen toppee alxuraan te àndu leen ceeg leeru yonent bi da ngeen di réer. Nee na source de conflit dong lay doon ci moom, du ñu xam dara. Parce que leeru yonent bi moo leen di gindi ci alxuraan.
Dëgg la.
Xam nga yonent bi, foofu la yonent bi amatee njariñ.
Ah, loolu la wax.
Xeetu njariñ yi.
Loolu la wax, li nga wax nii.
Waaw.
Da koy dëggal. Xul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni.
Fattabi'uni.
Loolu la wax.
Topp, voilà, in kuntum tuhibbuna Allah.
Bu ngeen bëggee yàlla, topp leen ma man.
xam Xam nga loolu mooy wan, loolu mooy boo bëggee yàlla da ngay bëgg yonent bi.
Dëgg
Pour que waxul bu ngeen bëggee topp yàlla topp leen ma, waxul loolu, daf ni bu ngeen bëggee yàlla
Bëggee yàlla fattabi'uuni yuhbibkumullahu. Yàlla bëgg leen.
Xam nga moom lay wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min wa yaj'al lakum nuuran wa yaghfir
kiflayni min rahmatihi tamshuna bihi lakum. Allahu akbar.
Loolu koy may loolu. Topp yonent bi mooy leer gi. Yu'tikum kiflayni, mu jox leen ñaari paar min rahmatihi, ci yërmandeem, Wa yaj'al lakum, mu defal leen nuuran, leer goo xam ni moo leen di gindi ci lëndëmi suuf.
rahmatihi, naam. Ndeysaan.
Ba pare mu jéggal leen. Lan moo la ko may? Mun la parce que rek tout simplement da nga topp Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ok.
C'est que donc yonent bi moom dafa nekk leer goo xam ni mooy nekk ci leeru jullit. Moo tax Iblis ni leen moo gën a dangereux alxuraan. Ñu ne ko ah, Iblis ay wax de.
Oui.
Mu leen gis ngeen seen yonent boobu, li fekk ñoom ñu ngi koy màggal. Ñu ne ko ah, mu ne yàlla du leen alak mukk.
Ndeysaan.
Yàlla ko waxal boppam.
Wallaay ndeysaan.
Kenn forcé wu ko.
Ndeysaan.
Wa maa kaana allahu li yuadibuhum Wa maa kaana allahu muadibuhum Kenn forcé wu ko.
wa anta fihim. wa hum yastaghfiruuna. Mooy lan? Mooy lan?
Jaaduwul ci man yàlla. Warul ci man yàlla. Ñu ne ko yàlla lan? Mu ne ma di leen buggal li fekk yow rasul yaa ngi seen biir. Xam nga biir googu nekk
Te yaa seen biir gi kon nekkul physiquement.
Déedéet. Mu lu dee loolu 23 ans rek la.
Oui.
Fi yonent bi wooteeg fi mu génne àddina benn 23 ans boobu, est-ce que benn 23 ans moo tax yàlla kon nañ dindi aaya bi sànni, amatu fi njëriñ. Kon nañ dindi aaya bi sànni, amatu fi njëriñ.
Donc kon aaya bi dafa profond.
Jaaduwul ci man yàlla, wax bi moo garaaw, wax bi rëy. Ma di leen mbugal fekk yow rasulullah yaa ngi seen mooy ña toog naan allahumma salli ala sayidina muhammadin al fatixi lima uxliqa suba ak ngoon ci jàkka yi.
Man ke saaru Fii ak loolu mi ngi sax te ñu gëm ko.
Waaw.
Yàlla du ma leen mbugal.
Même bu ñu gëmul dara sax yàlla du leen mbugal.
Ah bon?
Li fekk ñi ngi naan allahumma salli te gëmuñu dara yàlla du leen mbugal.
Ndeysaan.
Waxtuma laa bu ñu gëmee, dama ko jël de.
Ndeysaan.
Iblis tegaat ci ne leen te gis ngeen seen yonent boobu. Ñu ne ko ah, mu ne li fekk ñoom ñi ngi def ay salaatu ala nabi ci moom. Ñu ne ko ah, mu ne dafay nekk leer gu nekk ci seen xol yi di leen gindi ba kenn du leen sànk. Loolu mooy lam la wax ni la ma defal leen yuxtikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran Moo tax bi ko toogee naan allahu, ki toog naan allahuma salli, yonent bi mooy nekk haadeen.
tamshuna bihi, naam. Naam.
Mooy nekk lumière bi nekk sa xol. Moo tax booy jàng salaatul faatixi, Haadi bi nga day ñëw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bil xaq wal haadi Moo tax booy jàng salaatul fatixi yonent bi mooy nekk sa haadi.
ila siratika almustaqim. Lay orienté.
Moo lay orienté, mooy nekk sa xol bi di la orienté.
Ndeysaan.
Moo tegaat ci moom Iblis ni leen te gis ngeen seen waa jooju li fekk ñoom ñu ngi koy bëgg. Mu ne ah, mu ne ko cofeel googu dana leen womat bu dugal leen àjjana donte ne ay kàccoor lañ. Loolu Mawlaaya Seex Alxaaji Abdul Aziz wax.
Ndeysaan.
Ci bëgg rasulullahi.
Ndeysaan.
Texe la ci defkatu ñaawteef yu mag yi. Bëgg yonent bi, xol bu bëgg yonent bi mënul dugg safara. Déedéet. Moo tax mu xam loolu noonu, moo Iblis nag yii yëpp daf ko xam. Moo tax mu leen kon seen waa ji moo gën a dangereux.
Dëgg la.
Ñu ne ko waaw léegi moom léegi comprendre nañ la. Waaw léegi waa ji nag moom nu ñu ciy def nag, mu ne da ngeen di fexe ba ñoom ñu rey ko, ñu éliminer ko, ñu supprimer ko ci seen bopp.
Seydina Muhammad génn ci xol yi.
Génn ci xol yi. Xam nga loolu projet kii bu compliqué la.
Projet en long terme la.
Waaw, mais projet bu difficile lay doon.
Oui.
Ñu ne ko mais naka la ñuy def ba gars yi bëgg gi ñu ko bëgg dañ fañ ko teg ni ñu koy màggale comme ni ko yàlla waxee mujj dañ.
Lépp seytaane mooy joxe ay proposition.
Mooy joxe proposition yi, mooy joxe idée yi. Mu ne da ngeen leen di infiltré waat rek. Ah, ñu ne ko ah, mu ne delluwaat leen ci sëriñ si, bu ngeen demee dee leen bind ci yonent bi, waaye nag dee leen bind lu ko mën a suufeel, loo xam ne ki ko façon ci xolam Bu koy dégg rek bu yàggee mu suufeel ko.
ilaha illallah.
Est-ce que di nga wax bi ma Bind leen ci yonent bi yoo xam ni ki bëgg yonent bi dégg ñu ne ko ah, yonent bi de fóonate naag soxnaam bëccëgu weeru koor.
Dégg naa la.
Ngeen baal ma ci wax ji nag, damay nekk rek ñoom ni ñu waxee.
Joxe Baax na.
Waaw, yonent bi yëreem taq man yu mu xoos ko dem julli.
Mu xoos.
Yonent bi tungoom soxnaam ñuy seetaan sabar. Yonent bi nangam nangam. Bu ko defee yow ki bëgg Rasulullah teg ko fu rëy, Rasulullahi dégg ñu koy wax yooyu, xol bi commencé di.
Ak yonent am na bàmmeel comme ñëpp, dee na comme ñëpp.
Ma ngoog, dee na, am na bàmmeel comme ñëpp, moom ñëpp. Yonent bi doo leen dégg mukk ñu jàngale ci yonent bi lu am valeur.
Allahu akbar.
Ñuy wax loolu te ay
Kon yow professeur, li ngay wax nii dafa date lu yàgg yàgg yàgg.
Dafa date, du tey. Moo tax loolu laa bëgg wax chaque jour, combat bi du tey de grâce it de tant que xamuñu source yi duñ ko mën a combattre.
Faaw ñu xam cosaan lii.
Moo tax Ñooñu tasawuf am problème, rawatina ñi nekk ci tarixa tijaan yi, parce que dafa am loo xamante ni si fay yonent bi la bëgg, te ñoom dañuy fokk yonent bi dana dund.
source de conflit bi.
Moo tax ñu saxoo rek bu ñu xëyee suba toog ca jàkkaay naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nangam nangam.
Léegi Iblis ni leen da ngeen di infiltré ci ñuy bind ci yonent bi.
Effectivement.
Bu ngeen leen infiltré, au lieu ñu bind li sell ci yonent bi, dañuy xool détails yi nga xamante ni moom ñëpp ko bokkule.
Waaw kay.
Ñu bind loolu.
Ñuy bind yooyu di ko yaatal, léeg-léeg sax ñu sos dolli ca, léeg-léeg sax ñu sos dolli ca. Wéeral ko.
Ñu ngi may wax ni ma cinq, li ñu dese mooy 5 minutes voire 7 minutes. Léegi kon jox nga ma idée bi mooy gis nga moo tax mazhab yi, rawatina mazhab Malik, boo xoolee téere yu ci gën a bari dañ koy def ay yax rek, ay yax, te yax yi ay ahadis la, waaye duñu indi lu ñàkk teggin ci yonent mukk.
Déedéet.
Da ngay dem ba jàng ba magee nag, ba commencé nag gën approfondir ci xam-xam, daal ne ah, kon man lii laa daan jàng.
Exact.
Kon yow yar nañ la ci yar ci yonent bi nga xam ne jëlee Laxdari. Su jëlee Laxdari dañuy indi yax bi rek. Asmaaw ji yax bi rek. Mu xalutu ay yax bi rek, duñu leen yonent bi nee na daanaka. Wala bu ñu leen yonent bi nee na la ngay wax sa di nga ko mën a yanu. Waaye ay nam doon den nekk ko soxnaam, nam doon demee toilette ba, nam doon solo yëre, duñ la ko jàngal. Ndax boobu yëg nañ xale moo koy jàng. Kon lii moo ko waral.
Xam nga li jaadu mooy.
Waaw.
Yonent bi nee na bu ñu nee yonent bi nee na bu ngeen demee toilette na ngeen raxasu. Mais loolu c'est normal. Dana ko wax, waaye boobu bu doone nag yonent bi moom bu doon def nangam day def nangam.
C'est vrai.
Loolu ñoom ñoo koy wax.
Dëgg la.
Ñenn ñi ñoo ciy dolli yooyu. Bu fekk ne njàngale ma yonent bi moo naa toog saaba yi ni leen bu ngeen demee ci toilette na ngeen raxasu. Man mu keneen dikk moom di ko bind ni yonent bi bu demee ci toilette nii lay def.
Dëgg la.
Te fekk yonent bi waxut ni man nii laay def. Wala kan nga koy gis.
Pour banaliser ko.
Pour banaliser ko, bu ko defee fi nga ko fatoon ci sa xol bi mu commencé nag nga koy commencé wàccee. Boo ko wàccee nag, bouclier bi la doon aar. C'est-à-dire mooy yonent bi mooy nekk bouclier bi lay protéger. Xam nga moom mooy lépp. Mooy ay nu rahmati.
Tabaan.
Ndeysaan, bu ko defee nag li la doon watt sa pas-pas ba Iblis mënu ko woon yàq, commencé di wàcc parce que yaa ngi commencé di dévaloriser yonent bi ci sa bopp.
Ndeysaan.
Bu wàcc nag, muy wàcc ba jeex tàkk. Bu jeexee tàkk nag, Iblis dëbb la xeejam googu nga xam ne Alxuraan wàcc.
Bu wàccee, alxuraan wàcc. Kon léegi nag li ma la laaj mooy attaque bi ak ñi attaqué partout te duñ ci sonn, duñ ci tay. Nga xam ni moom moo tax daara yi bëgg a dee.
Xam nga ba léegi jotuñoo dugg foofu, man.
Duggaguñ foofu.
Malheureusement.
Malheureusement, te li des mooy 5 minutes presque. Dama
Méthode yi laa la bëggoon jox. Yi ñu teg fii plan Sénégal.
Dañuy Dañuy ñëwaat pour ñëw ci méthode yi nga xamante ni moom ci la ñuy jaar pour xeex alxuraan ak xeex daara.
plan yi am au Sénégal fii sa réew mi.
Loolu moo nekk suñu deuxième jotaay. Dama la lu waral attaque bi noonu démembrement iblis yi. Mooy ñan d'abord, mooy ñan?
Ñooñu ay kuréel la ñoo xam ne ñoo ñuy wax les francs-maçons.
Les francs-maçons.
Oui, c'est les francs-maçons. Mansour, xam nga nit ñi xamuñu franc-maçonnerie.
Man dama koy dégg sama nopp bu dégg bëccëg, franc-maçon yi, franc-maçon yi.
C'est franc-maçon mi ngi commencé jamono yonent Yàlla Souleymane. Jinne bi ñuy wax Zajaar te mu jëloon jaaro Souleymane. Jëloon ko ci benn jigéen bu ñuy wax Jaraadata, moo daan yor jaaro Souleymane, daawul dugg wanag. Jinne boobu moo ko jël, dem jël jaaro Souleymane, sol ko, toog ci trône ba, di atte lu wuuteeg li Souleymane doon atte. Waaye mu jële ci ay xam-xam ca takk ba mu takk jaaro ba. Pour rapidement. Ba mu fa toogee dem ba mujj gi ñu xam ne du moom, ba jinne ja naaw sànni jaaro ba, Souleymane jot ci jaaro ba, dellu siwaat jëlaat place am. Ci la jàpp Zajaar moomu mooy Dajjaal. Yonent bu nekk da ngaa dajanteeg Dajjaal, xam nga. Wa kazalika Ja'alnaa li kulli nabiyyin
Naam. aduwwan shayatina al insi wal jinni baaduhum ila baadin zuxrufal qawli gurura.
yuuxi zuxrufal Ah, dégg nga de. Zuxrufal xawli xururan.
Xururan.
Waaye walaw shaa rabbuka Kon nag Nga ne ko Yàlla lu tax?
maa faaluhu. fadarhum maa yaftaruun. Mu ne wali tasgaa ilayhi afidatu alladina laa yu'minuuna Wali yardawhu wali yaqtarifu maa hum muqtarifuun.
laa yu'minuuna, parce que dafa am ñu jeng. maa hum Muqtarifuuna, wallahi lazi gis nga ma maanaam foofu nag Ah, effectivement, parce que léegi bi mu toogee ci la moo tax Yàlla dikk di leeral nag.
Ku koy seet mi ngi ci saaru An'am.
Ah, wa tabahu ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaana, waaye wa ma kafaru Suleymaan walakin ñoom ñi Xam na leen.
ñëpp Yàlla énuméré na leen ci alxuraan.
Xam na leen.
Ñoom dañuy lan moo tax Yàlla di seetal Souleymane foofu? Lan la koy seetal noonu ba tax mu naan wattabaxu maa tatlu shayaatiinu alaa mulki, waaye wa maa kafara Souleymane, wax bi dafa rëy.
Wa maa kafara Suleymaanu.
Suleymaan Musul weddi moom yi Souleymane.
weddiwul.
Kon Souleymane dafa mel ni kon am na lu garaaw lu mu def lu ñu weddi na.
Xaaji ma jama, da ngay teg foofu sa baaraam. Ñaari aay yi nga wax sànq, muy Anaam ak ci wa maa kafara Suleymaanu gii, da nga ci teg sa baaraam, ndax xam naa ni li nga wax nii ci dajaaluun yi, muy la franc-maçonnerie. Quran daf leen a tudd de façon claire.
Bu leer nañ.
Te bàyyiwuñ ci xel.
Incha Allah.
Te loolu mooy bëgg a tas àdduna bi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Moo bëgg a tas l'islam bi. Bëgg a tas tariixa yi. Bëgg a tas daayira yi.
Merci.
Bëgg a tas jàkka yi.
Surtout.
Bëgg a tas jàngukaay yi.
Dinaa la teg benn baat bu ndaw rek ngir Yàlla.
Bismillah.
Mooy que gis nga, dañoo bëgg Sénégal, ñoom. Dañ fay am ay projets yu rëy yu baree bare yu ñu bëgg a réussir. Indi nañ fi même loge bi gën a puissant dans le monde.
Fii ici au Sénégal.
Ñoom dañuy gis seytaane jaxaratan. Am na rituel yoo xam bu ñu ko defee iblis dañuy gis seytaane yooyu, dañ la si dikkal.
Incha Allah.
Waaye projet yi ñu fi am, daf fi am six yu ma gën a déranger, ñoom ma gën a sonal, te tant que nit ñi xamuñu ko, duñ ko mën a combattre.
Mooy ban ak ban?
Mooy ñett la, ñett yu ñu fiy jëlee ak ñett yu ñu fiy dugal.
Ñoom waa franc, ñoom franc-maçonnerie.
Waaw.
Ñoom franc-maçon.
Mooy dañ fi war Waaw, dañ fi war a jëlee. Dañ fi war a indi liberté. Dañ fi war a indi franc-maçonnerie.
Taxawal foofu, taxawal foofu.